Asalaamaaleykum mbokk internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221. Inter de Milan yitte woon a ñaan de gaay yi. Inter de Milan gannaaw bi nga xamee ne tey jii dafa jëlati défaite Serie A bu Italie, gannaaw match bi mu doon am kon gaay yi digganteem ak AS Roma, te mu ngi waajal match bi mu war a am ci Ligue des Champions digganteem ak FC Barcelone. Inter de Milan nag bi mooy ñetteelu défaite boo xam ne kon jamono bi mën nañu jàpp ne mu ngi koy tegle. Ñu ngi xam ne lu ñu gëj a gis la ci Inter de Milan, ndax at yi nag foofu di Italie mel na ni moo fa tegoon tànk, waaye fi mu ne nii nag dara nekkatul ci loxoom. Même Serie A bi nga xam ne jiite woon na ko, fi mu ne nii ci loxoy Napoli la nekk, ndax Napoli bi nga xam ne moom la tollooloon ay poñ, Napoli fi mu ne bu gañee rek mooy dal di jiitu li nga xamante ni mooy Inter. Kon ëllëgu li nga xam ne mooy Serie A bu Italie mën nañu ko séentu ci loxoy kooku di Romelu Lukaku ak Antonio Conte. Inter de Milan nag bu ngeen fàttale ko ci semaine bii rek la ko AC Milan di rivalam bi dal di éliminé ci li nga xam ne moom la ñu tuddee Coppa Italia. 3 bal ci dara la ko dal di dóor. Lu ko jiitu Bologna dóoroon na ko 1-0, tey ji AS Roma dóoraat ko 1-0. Mu mel ni mu ngi ci guddi gu bët setagul, te nag fi mu ne nii mel ne ni guddi gi nar naa gën a lëndëm ci moom, ndax Barcelone la war a dajeel ci fileeg 2 fan ci suñu kanam ci li nga xam ne mooy Champions League. Moo tax ma ne Inter jamono bi yitte woon na ku ko ñaanal seen attaquant boobu nga xam ne nag moom la ñuy wax Marcus Thuram. Ñu ngi xam ne moom blessure bi mu amoon mooy it ko mukk muy bokk ci match boobu war a dox seen diggante ak Barcelone. Te mu mel ni nag wàññi na sax seen doole, ndax kooku di Lautaro Martinez daal dafa mel ni équipe bi xaw na diis ci moom, gannaaw bi nga xamee ne kat kooku ñuy wax Marcus Thuram dafa dal di wuute ndax blessure bu mu dal di am, te nag du dellu si fileeg jogante googu war a dox seen diggante ak FC Barcelone, bu nu sukkandikoo kon gaay ci taskatu xibaar yi. Loo mooy loolu nag ñu gis ne Liverpool mooy champion d'Angleterre, maanaam English Premier League bi Liverpool jël na ko. Voilà, ñuy féliciter Massamba bi nga xamante ni voilà moom équipe boobu lay safoo. Kon ñu gis ne Liverpool bi mooy 20eel bi yoon ñu dal di gagné li nga xam ne mooy championnat bu Angleterre, tolloo ak Manchester United. Dugg nañ ci taarix, ndax United kat moo doon équipe boo xam ne kat moo ëpp lu mu gagné championnat ba 20 yoon, Liverpool dab na ko. Kon Liverpool ak Manchester mën nañu jàpp ne mooy ñaari équipe yi ëpp tur ca Angleterre. Bu dee Ligue des Champions mooy ñaari équipe yi ko fa ëppale, bu dee championnat it mooy ñaari équipe yi ko fa ëppale. Kon loolu nekk liggéey bu rëy boo xam ne kooku di Arne Slot ak i goneem amal nañ ko. Tey jii nag la ñu matal liggéey ba gannaaw bi ñu jàppee Tottenham dóor ko ba mu fóoti sagaram. Tottenham dañoo door match bi, ñoom ñu teel a dugal ab bit, waaye nag mel ni daal bit boobu def la naa mujjee weex xatt, ndax kat Liverpool dañoo mujjee tàkk can kaw dóor leen 5 bal ci 1. 5 buts à 1 boobu nga xamante ni ci seeni kanamu fans lañ ko amal, fekk ñoom waajal nañ seen bopp ba noppi, mel ni dañoo xamoon ne dañuy gagné match bi. Voilà, dal di def daal seen fête bu ndaw avant match bi, dal di dóor match boo xamante ne toll na ci 5 bal ci 1, victoire bi gën a rëy, waaye bañ ci jógee dégg nga maam dal di feete li nga xam ne mooy ndam loolu le. Kon loolu mooy li nga xam ne Arne Slot ak ñooñu di gone Liverpool amal nañ ko. Ni nag suñu xoolee ñaareelu place baak ñetteel baak ñeenteel ba, ñoom ñoo ngay buuxante ngir dem ci li nga xam ne mooy Champions League ba. Waaye championnat ba moom fi mu ne nii gars yi amatul kenn ku ñemee wax jëm ca, ndax alalu Liverpool la. Arne Slot nag bi match bi jeexee wala boog bi ñuy feete li nga xam ne mooy seen victoire boobu, wala muy trophée boobu nga xam ne gagné nañ ko muy English Premier League bi, dal dinay gërëm lool ki nga xam ne moom la ñu wax Jurgen Klopp, ndax kat moo def fondement tabax ba yëfi dëgër këcc, mu dal di koy jëli indi ko jox ko. Voilà, loolu mooy li nga xam ne kat tey jii moo taxit bi muy feete fàttewul ko nga xam ne mooy Jurgen Klopp. Nee na mu ngi koy dégg maam remercier bu baax, di ko apprécier ci li nga xam ne jot na ko def, mu dal di ñëw dal di ci dolli li nga xam ne mooy ak xarañteem, voilà, gunge équipe bi ba tey jii ñu dal di gagné championnat ba. Moo taxit tey jii fàttewu ko ci feete googu nga xam ne ñu ngi ko doon feete victoire boobu ñoom waa Liverpool. Équipe ba ñu dóor nag nga xam ne moom la ñuy wax Tottenham, moom jamono bi dañoo dugg ci tooxi doona, ndax li ko waral mooy 10 match ak 9 ne nañu Tottenham daal nañu koy ñàkk ren jële. Loolu nekk lu doy doy waar. Ñu ngi xam ne benn match rek fi mu ne bu ñu ko ca tegee dinañu dugg ci histoire bu gën a bon, ndax kat loolu mosul daal ñoon di Tottenham. Voilà, 19 match ñi nga xam ne daal fi mu ne suñuy xool équipe yi nga xam ne ñoo nekk ci relégation zone bi képp la ñu dal di jiit, muy équipe yi nga xam ne bu fi championnat bi yemoon tey jile, maanaam ñoom dañu dal di wàcc, ñooñu rek la Tottenham tere ci li nga xam ne mooy ay match yoo xam ne jot nañ ko ñàkk. Voilà, maanaam tollowul ak ñoom ci ay poñ ak yooyu, mais ay défaite laay wax noonu. Kon bu fekkente ne dégg nga maam kooku di Tottenham dem na ba am lu toll noonu ci ay défaite, ñu wax ne yenn équipe yi ko ëpp ay défaite képp mooy ñooñu nga xam ne bu fi championnat yi moom dañuy wàcc. Kon loolu saison gënu koo bon pour ñooñu di waa Tottenham. Waaye nag xëy na li ko mën a sauver mooy mu gagné Europa League boobu nga xam ne jamono bi ñoom waa Manchester ñoom itam moom la ñuy xaar, ndax Manchester fi mu ne nii moom itam amatul benn yaakaar ci li nga xamante ne voilà mooy championnat, ndax kat fi mu ne nii moom dafay jouer rek ngir yeggali saison bi, waaye yaakaarul sax xëy na ab place pour dem ci Europe. Léegi nag ñu gis ne Manchester googu moom itam tey ji dafa dal di match nul, te match nul dernière minute sax, ndax dañu ko doon dóor Bournemouth, voilà, bu Kepa Arrizabalaga ñoo naroon dóor Manchester, da koo patal ci 23e minute, ñu topp ci ba ci 96e minute, maanaam bi nga xamee ne match baa ngi jeex si, voilà, ci la ñu ñooñu di Manchester United dal di égaliser. Kii di Rasmus Højlund moo dal di dugal bit boobule. Kon 1 partout la jogante googu dal di jeexee. Mu mel ni seen coach bu moom itam day mu ngi ciy jafe-jafe, muy kooku nga xam ne ma la ñuy wax Ruben Amorim. Ñu ngi xam ne day maanaam ba mu fa ñëwee ak léegi day lu toll ci 11 défaites am na ko ci 23 match yoo xamante ne joué na ko, 6 victoires, 6 match nul. Voilà, loolu mooy li nga xam ne kon jot na koo amal. Kon bu ñu xaajee li nga xam ne jot na koo football, genn wàll gi dañ ko koo dóor. Léegi nag li nga xam ne mooy genn wàll gi, xaaj bi la dal di gagné, xaaj bi ñu dal di koy dégg maam match nul. 6 victoires la dal di am ak 6 match nul.
Voilà, am li nga xamante ne mooy 11 défaites ci 23 matchs yoo xam daal na koy joué, moom kooku ñuy wax Ruben Amorim. Fi ñu ko jeexalee mooy Real Madrid bi nga xamante ni kii di xibaar tey ñii dañoo xamal ne kat am nañu contact seen diggante ki nga xam ne mooy Jürgen Klopp, te nag contact nañ ko ñaari yoon sax, maanaam kon fan yëpp xëy na ñu ngi jéem a xool li nga xam ne mooy mbir mi naka la ñuy def ba dal di koy convaincre, ndax kat kooku nga xam ne moom la ñuy wax Klopp dafa yor ab liggéey, waaye nag ñooñu waa Real dañu bëgg a xam ndax Klopp pare na pour dégg maam jël li nga xam ne mooy liggéey bi am déet. La ca tukkee nag kii di xibaar bi waxuñu ko, waaye lim ñu xamal daal mooy Real Madrid contact nañu ko nga xam ne mooy Jürgen Klopp ñaari yoon ngir xam li nga xam ne mooy intention ndax li nga xam ne mooy ëllëgam bokk na ci li nga xam ne mooy yéeneem daal di coach équipe de Real Madrid am déet. Kon loolu li muy wax ne mooy ñooñu di waa Real xëy na am nañu yéene jox seen équipe bi kooku nga xam ne mooy Jürgen Klopp. Doon ngeen dégg kooku nga xam ne mooy turu Xabi Alonso bi nga xam ne ñu bari jàpp nañ ne favori la, waaye nag ki nga xam ne mooy Klopp itam coach bu baax la, xëy na bu ko ñooñu di waa Real amoon itam war na leen mën a indil ndam, ndax wane na xarañ tam foofu la nga xam ne mooy ca Dortmund waaye itam ci Liverpool.